Ñu ngi ci jamonoy récolter mango. Xëy na yow da ngaa doon ndaw loo xam ni amoo toolu mango, parce que yombul. Xëy na amoo suuf soo xam ni ci ngay bayee sax mango, lu mën a nekk la. Xëy na itam boo amee suuf, amoo possibilité mën a bay mango comme ni nga ko bëggee. Mais am na beneen moyen boo xam ni dina mën a tax nga bokk ci ñuy nekk ay millionnaire ci wàllu mango. Tey boo demee ci àll bi, am na ay nit yoo xam ni dañuy fekk tam bu toll nii, ñu jënd ko 3 millions, 4 millions, 2 millions, 1 million 500. Ay jeunes yoo xam ne amuñu benn fonds ak benn départ. Mais ki moom tool bi dafay am benn méthode boo xam ni mooy mënta di witt mango chaque jour, di def ci kees di ko jaay, mënta nekk. Il préfère tool bi bu ko estimer, xëy na mun na koo jaayee meññeef gi quoi, mun na ko jaayee 1 million 500, 2 millions, 3 millions, mu waxaale ak kenn jaay ko ko. Kooku la ñuy woowee baana baana. Est-ce que xale léegi tey xemmem ngeen pour doon ay baana baana? Da nga nekk ci taax yi, xëy na amoo liggéey, sa liggéey bënnul, mais am nga doole, am nga cawarte, xam nga fi ñuy jaay mango ci marché bi. Da nga ñëw fekk benn tam bu toll nii, nga honnête, jub, sérieux, waxtaan ak ki nga xam ni moom tam bi, mu jaay la tamu mango bi 1 million 500 wala 2 millions. Nga ñëw commencé koy contrôler, di witt, di defar ay kees, di jaay. Saa booy dem mën nga am lu tolloog 10 kees wala 15 wala 20. Boo ko wittee dem jaay, xëy na nga dajale benn 100 000 wala 75 000. Boo ko defee ba 10 fois, di nga fay ki la jaayoon, dese sa xaalis, ubbi ak moom beneen relation boo xam ne dina la permettre nga mën a continuer ci commerce bi nga nekkoon. Ñooñu la ñuy woowee baana baana. Mango gi tey, bu fekkonte woon ni ki moom tool bi dafa bëgg à chaque fois ñetti doom bu ñoree mu witt, ñeenti doom bu ñoree mu witt, te nawet baa ngi dëgmal si, mu war a ruuj, war a toppatoo toolam, amul jot. Mais yow mi nga xam ne ndaw nga te nekkoo ci liggéey bu dëgër, nga ñëw waxaale ak moom, mu jox la ko, nga ñëw di witt ndànk-ndànk. Boo fi defee 2 jours, di nga dajale 10 ba 20 keesu mango, dem marché jaayi ko. Kon jox na la opportunité pour nga liggéey. Yéen ndaw ñi, maa ngi leen di ñaax pour ngeen bañ a tàyyel, gën leen a takk seen digg, nangoo liggéey, gën leen a xalaat te am vision. Àll baa ngi fees dell ak ay fruits yoo xam ni dañ ko war a witt, dañ ko war a jaay, te ñi ko moom amuñu temps bu leen ko permettre, amuñu doole bu leen ko permettre, amuñu énergie bu leen ko permettre. Yow mi nekk ndaw te xëy na jàppoo ci lu wóor, jàppoo ci lu dëgër, jox naa la benn opportunité. Amuloo suuf, amuloo màng, amuloo ndox, mais am na ku ko am ba jëmbat ko te mënut a jaay. Am na ko soxla mango, bëgg ku ko jaay te amul ku ko jaay. Nekkal trait d'union ci diggante bi. Ñëwal jënd tamu mango jàmbur, maanaam jënd meññeteef gi, dem jaayi ko ki ko soxla. Moo xam grande surface la, moo xam marché la, moo xam dëkk beneen boo koy mën di yóbbu ak noo ko fay jaayee. Am na ci baana baana yoo xam ni dañuy ñëw, bu ñu indee 10 keesu màng, nga fay leen ñett yi, ñu génn ci seeni ay frais ci wàllu transport, ci wàllu lekk ak naan, ak ci wàllu ñi leen doon jàppale, bàyyi la ak li ci des. Balaa ñuy ñëwaat dans une semaine, fekk nga jaay. Bu ñu ñëwee joxaat la, yow nga versé leen. Dafay mel ni ñoom itam jëlee ci yow sa versement, moom la ñuy jox ki moom tam bi te jaay leen mango bi. Gis nga trait d'union boobu? Mais foog nga nekk ndaw loo xam ni day fekk nga takku, nangoo liggéey, am relation ak ki moom tamu mango bi di ko jaay, mais surtout relation ak ki nekk ci marché bi. Lii alal ju takku la, mais kan moo ciy bénéficier wu? Du ki ko moom, du ki koy lekk, du ki koy jaay. Ki ciy bénéficier wu mooy ki sawar ci am vision, mooy ki nangoo liggéey te nangoo ñàq, mooy ki dëddu àdduna ak noos bu nangoo liggéey, mooy ki takk ndigam xam ni ëllëgam mu ngi ci loxoom. Tey dafa nekk benn méthode boo xam ni xale yu bëri xamuñu ko, donte bañuñu ko, dañ ko xamul. Dañu toll ci jamono joo xam ni njublang dafa bëri, ba dafa am ñu daan joxe seeni ay tam ca mujjantal ba, bu fekkee ki nga ko jox mottalilu la, dootoo ko gisaat. Dem ba confiance bareetul. Ndeysaan, dañu amoon suñu ay baay bi ñu nekkee ndaw yu nekkoon ci kaw gi, waaye lii lañ doon dund, moo nekkoon seen métier. Métier bu ñu bayee tool ba noppi, Maa ngi koy ñaanal góor gi Sagar Ndiaye, yal na Yàlla yokk leeram. Da doon dem Ngaparou, Somone, Ngëriñ, Géeraw, Saalum, Ñaling, Warang, bépp dëkk bu mu mën di doon, ñëpp xamoon góor googu ci jënd mango, teg ci ay oto, di ko jaayi Ngexoox, di ko jaayi Jamñaajo, di ko jaayi Tëngéej ak di ko jaayi Dakar. Mu nekkoon métier bu solide. Ndeysaan, maa ngi fàttaliku sama góor gi ñuy wax góor gi Yàkku Jeng. Dëkk bii ma nekk di Kër Bakary, fii la dëkkoon. Bokkoon na ci ñi gën a ràññeeku ci ay baana baana màng, nekkoon kilifa ku am personnalité, ñu xam ko lool. Fu mu dem, donte woon ni Tamba dañu koy jaay 10 millions, bu bëggee dañu ko koy jox. Mu ñëw engagé ko, engagé ay ndaw yu koy wital, engagé ay charrette yu ko koy yebal, di ko yóbbu Ngekoox, di ko yóbbu Jamñaajo, di ko yóbbu Tëngéej. Nga xam ni ñoom ay baana baana lañu woon, mais ay opérateur économique la ñu woon. Daf leen doon permettre ñu def chiffre d'affaires des millions ci benn opération 3 mois ci huit manga, ay millions, des millions, parce que fu ne dañ fa doon jënd benn tamu mango, ndax confiance bi nit ñi amoon ci ñoom, ndax kóoluteef bu nit ñi amoon ci ñoom. Loolu mënta suulu te mënta fay. Moo tax ndaw ñi, maa ngi leen di ñaax. Baana baana dafa am solo, métier bu am solo la bu existe, waaye ndeysaan dañu ko jagleel ñi nga xam ne rek ay Alaaji Moor lañu, bëgg nañu xaalis, nangoo takki téere, yor paaka. Non, c'est un métier très noble. Opportunité la bu ñu ubbil ñu am ay diplôme, jàng ba noppi. Ndax tey diplôme bi boo ko indee fii, di nga fi fekk xale bu amul diplôme, wan la nan ngay defee commerce. Ñoo lay wax keesu mango gii ñaata lay jar ci marché bi, mango bii nan la tudd, mango bii ban période lañ koy witt, mango bii ñaata temps lay am te du yàqu. Kon moment bi ngay def baana baana, yaa ngi jàngale en même temps, parce que ki ngay fekk ci tool bi da nga jàpp ni amul diplôme, am na connaissance boo amul ci wàllu mango. Tool yu mel nii dina jaadu ci ndaw yi am xam-xam te xëy na amuñu liggéey, ñu xalaat ci di vision, ñu xalaat ci pour am ci vision, xool nu ñu mën a fexe ba dundalaat métier baana baana, di engagé ay millions, di witti si mango yi, di liggéeyloo ay ndaw, di dem di ko jaay, di fay ñi man ñi moom tam yi. Ki moom tam bi du sonn, wante dina jox keneen liggéey. Yow mi ko engagé ngir jënd ko itam, di nga jàppandalal yeneen ndaw yi lay liggéeyal ñu liggéey. Vous les jeunes, fokk ngeen rëyal seen bëgg-bëgg, fokk ngeen rëyal seen yéene, fokk ngeen jàpp ni ci liggéey dong ngeen mën a tabaxee seen àdduna. Bañ leen boo leen am jikko jinax bu seen biir gaaw a fees, donte maa ngi sàkku ngeen doylu, mais lu ngeen xalaat ni opportunité la ci wàllu liggéey ak lu muy yaatu yaatu, jël leen. Tey ndaw lu am âge bii ma am, bu jëndoon 10 tam yu toll nii, war na ko mën a gérer te du desel borom tam bi, te dina liggéeyloo ay ndaw, te dina am bénéfice bu takku. Amadou mu ngi may wax ni tool bii ma nekk nii, xaaj bi kese ñu ngi koy jaayee 2 millions yu teg, 2 millions yu teg, te da koo jaay kenn koo xam ni baana baana la, te kooku da koy jënd di ko jaayiwaat, am ci lu ëpp 2 millions, parce que bénéfice la ci ut. Te mango yi dafa meññul comme ni mu war a meññee, ndax bu meññoon, ki koy moom, ki koy jaay, borom tam bi dana ko joxe baana baana bi lu ëpp 2 millions et quelque. Kon ki moom tam bi mu ngi liggéey, mais dimbali na keneen muy baana baana bi nangoo liggéey, jox ko tool bi pour mu witt dem jaay, ñoo versé ko xaalisam. Kon yéen ndaw ñi, bu ngeen amee opportunité bu mel nii, jokkoo leen ak ñi moom tool yi, da ngeen gën a réyal seen yéene ak seen ambition, takk seen digg, gën a nangoo liggéey. Maa ngi leen di ñaax ci wàllu motivation. Génne leen seen bopp ci ndóol, takk leen seen digg, nangoo liggéey, dem leen ci àll bi, am na opportunité. Réyal leen seen yéene, ñi me xiif, ñi me mar, ñi me gëmmentu, te wàññi noos gi, am ay plan ak stratégie ngir mën a tabax àdduna gu neex. Amadou wax na dëgg, bureau dong du liggéey. Fii boo doyloo te nangoo liggéey, mu jox la lu la bureau mënut a jox. Li mu lay jox ci weer, bureau mënu la ko jox ci at, mais dafay fekk nga nangoo liggéey, dafay fekk nga bàyyi noos, day fekk nga muñ xiif, day fekk nga muñ mar, day fekk nga muñ gëmmentu. Loolu mooy li am solo. Abonné leen MMD Média, jot suñu ay vidéo, seen ay commentaire aussi. Jaa ngeen jëf.